Tey dañ lay jox quatre méthodes pour nga gën a captiver attention wu ku jigéen si discussion bi, comme ça mu arrêté di la yéex a tontu wala arrêté di la ghoster tout court. Et puis en même temps di def muy gën a intéressé aussi yow ba moment bi nga koy proposer relation danaan waaw facilement. Premier point, dama lay jox ñaari question. Première question, nga wax ku jigéen ci wax ma dara si yow loo xamante ne kenn xamul wala nit ñi buñ ko xamoon duñ ko foog. Deuxième question day doon: est-ce que di nga xalaat yow si sa àdduna plus tard, sa dund plus tard? Bu fekkee loolu la, nan nga ko gisee? Ban genre nit ngay doon? Ban liggéey ngay def? Est-ce que tu es marié? Si ban genre kër nga dëkk? Sa journée lu muy déroule, et cetera. Lan mooy idée bi derrière affaire yooyu? C'est que da ngay nekk li ma bëgg a oowee safe space ku jigéen. Mooy lan? Xam nga am nga benn gaañ boo xamante ne moom mën nga waxtaan ak moom si lépp problème boo mënti am, mën nga si wax ak moom. Bêtise boo def sax mën nga dem wax waajooju noonu. Te saa yoo war a waxtaan ak moom, y a pas de souci, da ngay sawar si dem si tranquille. La moo tax? Parce que peu importe yow kooku li nga ko wax, neewu fi di la juger wala neewu fi di la xoolee di la jàppee nit ku bon quoi. Exactement même chose nga bëgg a def ak ku jigéen, parce que question yooyu yëpp dina la wax ay affaire si moom yoo xamante ne c'est un peu intime, nit mën na ko si juger si ni mu ko gisee. Moment boobu day important pour yow jugement boobu bu mu si masa feeñ. Même buy wax dara si moom loo xamante ne moom da ko jëlee comme quelque chose de négatif, xoolal yow noo koy jël ba tourner ko ba defal ko lenn lu positif. Boo amee benn exemple bu sew bu ma si mën a jot, c'est que jigéen mën na la wax: man dama aigri, nit bu ma xësee ba tooñ, pour ma baal ko vraiment c'est très très compliqué.
Seen jikko la.
Mais yow lenn loo ko mën a wax si loolu, c'est que man loolu du ma ne da nga aigri, c'est plutôt que nit ñi dañ la yàgg trahir, moo tax yow da nga dem ba finalement pour éviter peine boobu noonu, nit bu la trahiré benn yoon rek ay bàyyi mu set. Et puis da nga koy jël tourner ko mu doon affaire bu baax, et à partir de foofu di nga mën a continuer wax ko benn truc du genre: mais loolu c'est pas un problème, yomb na régler, parce que ni nga nekkee yow nit koo xamante ne du trahir ñeneen, di nga dem ba gis ne am na ñeneen ñoo xamante ne ñoom tamit bokkuñ si ñi di trahir laate et ah ñooñu aigreur boobu noonu dina mën a commencer dañ nànk-nànk.
Deuxième technique bi nag moom laay tuddee Black Friday. Imagine benn boutique boo xamante ne ñëpp xam nañ ko, day jaay ay tissus, ay affaires yooyu noonu. Bu xëy benn jour moyen tey super promo moo am, lépp 1000 francs la. Ñaata nit ñoo fa nar a dem? Te mu nekk ay actifs yoo xamante ne am na ay góor, am yu jigéen, yéen ñëpp fay ñëw dem jënd. Mais la moo tax? C'est parce que boutique bi non seulement li muy jaay c'est intéressant, mais tey justement journée boobu noonu promo la am, lépp 1000 francs. Donc da ngay yaakaar ni day am, parce que xam nga ne promo bi day jeex du tout le temps, donc da nga si profiter. La laa la bëgg a wax foofu noonu mooy il faut pas être tout le temps disponible, am une vie, nekk say affaire, nekk say activité, nga xamante ne day am benn moment boo xam ne moom ngay libre. Moom xam na ko, xam na ne moment ba mois bi da nga jàpp et que mois bi kese ngi disponible, et que mois boobu noonu ngi disponible justement day nekk benn affaire bu rare ci moom. Du coup boo nee taj disponible, message boo yónnee foofu day profiter ñu waxtaan si yow, parce que xam na ne instant boobu nga libre.
Ok, si quatrième point bi, dañ lay jox littéralement benn phrase boo xamante ne boo ko fëggee par force, laa wax ni de par force day toog di xaar say message à force. Mais bon, avant loolu ñu jàll si troisième méthode. Troisième méthode bi, lenn loo xamante ne ñoo ngi la koy def yow chaque jour la te réaliser woo ko. Série yi ñoo la koy def. Ñaata yoon nga seetaan benn série, moment bi nga xamante ne moom nga gën a concentré aussi histoire bi nii, gars yi coupé épisode bu foofu tak, ba pare nga war a xaar une semaine wala peut-être 2 semaines pour épisode bi stop. Épisode boobu bu ñëwee, lan ngay def automatiquement? Fët fët daw nga seetaani ji. Eh bien exactement, yow loolu moom ngay war a def ak ku jigéen ki. Comment ça? Ku jigéen ki boo amee discussion moom boo xamante ne c'est extrêmement intéressant, te intéressant boobu lii ko mën a indi bëri na. Benn aspect mooy aspect fun bi, mooy li nga xamante ne doon nañ ko wax si vidéo il y a pas si longtemps.
Humour bi.
Humour bi, merci beaucoup. Di waxtaan tooñ bi, même boo koy posé yenn questions yi nga am noo ko tooñ. Bu amee exemple bu ndaw moo mën a joxe par rapport à ça, ce serait que ma bëgg a gis photo, plutôt ma koy naan envoyé ma sa photo kese. Bu ma ko waxee lu simple comme ma xool sa kanam bu ñaaw, photo laa ko laaj, mais boo xamante ne xaw na tooñ bu si mën a dugg. Beneen aspect bi kay tax mu intéressant mu ngi si sujet yi ngay apporter. Donc sujet yi na doon surtout loo xamante ne si moom la, loolu mooy un. Beneen sujet bi mën na doon comme exemple bi ñu joxe woon si beneen vidéo bi, ngay waxtaan teg ko si yenn scénario ay imaginons nga marié tel moment bii nii looy def, wala nga rentrer benn jeu, nañ def benn action bi, affaire yu demee noonu. En tout cas loo xamante ne day rendre discussion bi intéressant. Léegi boo demee ba si digg bi nga xam ne laa yow moom moo ngi xaar pour ngeen continuer waxtaan, nga ne ko bon, dafa am lu ma war a def ci.
On verra après.
Merci beaucoup. Kooku prochaine fois nga ñëwaat pour waxtaan ak moom, xelam si li muy ñëkk a dem mooy kii dernière fois bi ñu waxtaan si discussion bi c'était magnifique, donc probablement discussion bii nii aussi même chose la nar am, et donc day sawar pour ñëw tontu.
Quatrième bi, c'est simple, bul wax lépp si njëlbeen bi. Loolu naka laa la ko mën a illustrer? Imaginons tey jii nii sa benn copain message la ne la: booy, sa gel bi laa daje léegi, mais benn affaire bu grave moo ñu dal. Nga nekk la mu ne noo tegal, après naa la tegal, bàyyil ba ay 22 heures yooyu noonu. 22 heures jot, gisoo ko, déggoo ko. Est-ce que yow da ngay toog nii di xaar wala di nga ko woo? Bien sûr que di nga ko woo, parce que la loolu dala ñor et da nga doon xaar mu ñëw wax la ko, donc da nga yaakaar mu wax la ko. Et justement loolu mooy lan? Sa curiosité si boppam moom la touché. Te xam nañ ne entre góor ak jigéen, jigéen moo gën a curieux fuuf. Donc imagine nga def ko moom à la place. Donc c'est justement ça. Tey jii boo leen waree waxtaan ci benn affaire, que ça soit si yow wala ci benn affaire, au lieu de venir wax lépp lépp lépp, donc da ngay wax benn affaire bu ndaw, après ne ko bon, t'inquiète, Après nañ yeggali, wala demee nañ ci yeggali, wala tel moment bii dinañ ci wax. Moment boobu noonu ba bi muy jot, day toog di la xaar. Et justement journée bi yëpp xelam si yow lay nekk, parce que mu ngi naan kii lan la ma war a wax, wala lii nan la ko war a demee, nan lay mujjee, mu ngi toog di xaar. Donc loolu noonu day tax boo ñëwaatee taj message boo yónnee day dem. Phrase moo nekk loolu. Day commencé benn affaire boo xam ne day leer ne moom bëgg na ko xam et que ñor na ko. Après nga ne ko non, après lañ koy yeggali. Non, lii yëpp ay technique lañ leen jox, mais nañ livre boo xamante ne lépp lañ détaillé, bind si surtout erreur yi nga xamante ne moom ngeen di def ba discussion yi lu neex. Six clés, dem leen jënd ko.